Jamono yi ñu toll, jën ñàkk lool, ñii di jaaykat yi ak jëndkat yi ñëpp di ko jooy. Boo demee quai de pêche bu Mbour, table yëpp vide, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jaaykat yi, seeni activité yëpp taxaw.
Géej gi gis nga ko, ñun ñëpp ko gisandoo. Géej gaa ngi nii amul dara, parce que tey mën naa ne ñun ay jaaykatu jën lañ. Si gaal yi lañ yaakaar pour am luñ jaay. Tey instant yi gisuñu jën. Mën naa ne métti na si client yi, mais rawatina ñun ñii métti na si ñun tamit, parce que tamit client ba man jàpp naa ne jaaykat bu amul marchandise du am lu mu jaay. Te ñun ñoo ngi toog, yaa ngi gis ñu ngi nii toog teg suñ baraada si suba ba léegi.
Da ngay jaay ba pare rek faxasuwaat toog, doo ci am dara, da perte nga moo ëpp. Te xam rek comme fii dañ naan la ndaw yi amuñu liggéey, amuñu liggéey. Ñun xeebuñu li ñuy def nii, xeebuñu ko quoi. Liggéey moo ñu tax a jóg. Léegi boo nee liggéey amul ci réew bi, nga toog di yaakaar état boo xamante ni bàyyiwu la xel, bàyyiwu la xel, mu ngi ci boppam. Li nga mën a def rek mooy ñëw forcer sa bopp ci lii nii nga xamante ni da nga ciy nekk di perte, doo ci gagné dara.
Ñoom ñëpp bokk benn kàddu bi mu di rek ñàkkum jën bi nga xam ne nag nemmeeku nañ ko ci biir réew mi, dara warulu ko lu dul géej gi nga xam ne dañ ko jaay bateau étranger yi.
Fu ñu war a mbaalee tey, bu nekkee demee fekk fa ay yeneen doomi réew yu fa nekk di leen mbaal, maanaam mën naa ne bateau yi ñoo fa nekk di leen di fa mbaalee, ba tax na ñoom xam ne bateau moo ëpp doole gaal.
Mool yi dañuy dem ne ay bateau la ñuy gis ci biir géej gi, ay bateau étranger. Dañ koy wax te dee, mais loolu moo am. Ay bateau étranger la ñuy tasee ci biir géej bi. Boo waree napp li nga war a napp, bateau bi napp ko yóbbu ko, donc da ngay ñëw ak loxo kese.
Gouvernement bi seen intérêt la ñuy xool, moo waral chaque jour affaire yi di yokk, muy manqué. Loolu la, du leneen bi, parce que tubaab yi ñoo gën a mën a fay xaalis que ñun. Léegi ñoom loolu la ñuy suivre, n'est-ce pas? Mais bu fekkonte ne dañoo nangoo bàyyi, maanaam éliminer bateau yi, mais gon jën day bari fii. Boo ñëwee fekk fi jën, mais bu njëkk melul woon ni.
Ñu jàpp rek ne ñàkkum jën boobu nag bokk na ci liy désespéré lool yi nga xam ne nag ñoom ñooy mool yi ñuy jël gaal yi di dem mbëkk ji, maanaam Barça wala Barsaq.
Looloo waral fi mu toll ni gars yi di dugg ci gaal yi di rey seen bopp di dem, parce que mënatuñoo jàpp jën, ndax li bu guddee bateau yi mbaal géej gi, bu ñu xëyee dem duñu fa fekk dara. Waaw, loolu la, mal gouvernance la, du leneen de.
Ñun jeunes yi daal, boo leen bëggee dégg, sonn nañ fu sonn yem, sonn nañ fu sonn yem. Moo waral mbëkk mi ngeen di dégg. Yaa ngi dégg, boo yaa ngi jël gaal yi di xuus di dem, te loolu noonu dafa war a mën a jeex.
Yeesal marché bu Mbour bi nga xam ne nag maire bu Mbour Cheikh Issa Sall daal dina koy taxawal, ñoom ñu jàpp rek ne quai de pêche bu Mbour bokku ci, ndax boo fa demee dara amu fa lu dul salte bu dul jeex.
Dañu fay juuti lépp, dañuy ñëw fii laaj ñu ko, dañuy génnee joxe ko. Yaa ngi dégg, ba pare ñun luñ bëgg si marché bi mënta am. Xoolal mbalit yi, xoolal fii marché baa ngi salte. Yaa ngi dégg, taabul yi buñ tegee, gars yi waa marché bi ñëw kaji suñuy taabul, lépp fi am. Ñun ñu jël defaraat bañ coow. Mënoon nañ nekk fii di grève comme waa dëkk yëpp, mais duñ ko def. Yaa ngi dégg, surtout maire bi toog dafa war a jàppale jeunes yi, surtout ma booy tefes yi. Tefes si boppam bokku si. Xam nga tax bokku si? Ñun mënuñoo ñëw fii di gis ay mbalit. Yow yaa gisal sa bopp, xoolal fii ba fële. Waa UCG lu leen mën a tere wàcc fii ñafe mbalit mi nga xamante ne ñoom moom lañ signé ak état? Ñan lañ koy bàyyeeg? Ñan lañ koy bàyyeeg? Ñoo xamante ne ay paa lañ, dañuy gas mbalit bi suulaat ko. Pourquoi loolu? Ban dëkk lañ nekk? Te chaque jour ñu dagg ticket, ñooy bale, ñooy def lépp, te mbalit muy demaat si géej gi baaxul si jën yi.
Lu ci mënti am, muy jaaykatu jën yi, jëndkat yi ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy mool yi, mer neen ba futt. Li ñu ñaan rek moo di nguurub Sénégal jàppale leen ci géej gi ba ñu mën a def seen liggéey ni mu waree.